الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. أما بعد. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah, te di ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy aljumaa. Ginnaaw loolu, noo ngi beral ab nuyoo alxalifatul aam Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér, ba yéene jëm am ci liggéeyal ko sëriñ bi mu defee ko lu kawe njortam. Di beral ab nuyoo itam suñu sëriñ Cheikh Abdoul Ahad, di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko te may ko wér te yokk fanam ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi mu defee ko nu kawe njortam moom itam. Ginnaaw loolu ba tey, niñ ko baaxoo amalee ci aljuma ba jot ci waxtu wi, ñu fàttalante benn tomb boo xam ne mën naa jëriñ nit ki ci dundam tey ak ëllëg, ndax suñu borom moo ñu digal ñuy fàttalante, ndax fàttali dana digal, dana jëriñ ab jullit. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Ci noonu nag lañ tànnoon benn tomb boo xam ni tomb bu ama am solo la, solo si foo ko takk rek weesu na ko, te tomb la boo xam ne war nañ di ko fàttali lu baree bari ngir ñu mën a xam solo si ba man cee jëriñu tey ak ëllëg. Tomb bi mooy rafetal jëme ci say wayjur, maanaam ñun doom yi nan lañ war a rafetalee jëme ci suñuy wayjur. Tomb la boo xam ne solo si foo ko takk rek weesu na ko, ndax suñu borom yitteel na ko lool ba mu ci indi ay wax yu baree bari ci alquran, ay ahadis yu baree bari ron na ci ak wax yi borom xam-xam yi. Ñaari wayjur nag dañuy ñoo xam ne liñ am dafa rëy, ndax suñu borom moo leen tànn. Ñoom ñooy ñi nga xam ne suñu borom moo leen tànn. Képp koo gis rek ay wayjuram suñu borom moo ko tànnal, waaye nekkul ne moom moo ko tànn. Moo xam wayjuram yi ñu amul ay xel lañ, wala muy ñoo xam ne am nañu xel, wala muy ñu baax, wala muy ñoo xam ne baaxuñ, dañu ci Yàlla musal. Kon nuñ mën a mel rek, na nga xam ne tànnaloo ko sa bopp, suñu borom moo la ko tànnal. Kon nag da nga leen war a fonk, ndax ñoom day am nañ yërmande ju rëy rëy ci yow. Te loolu boo xoolee gis ko, boo làmbee daj ko, ndax saa su nekk ngay romb ci mbedd mi ku yanu doomam jëmee ko ca bitig ba, wala jëmee ko feneen foo xam ne da koy ngir bégloo ko rek moo waral lu mel noonu. Waaye yemut ci bëgg googu rek, dañoo làmb, dañoo dencal ak cofeel goo xam ne moo gën a rëy ci mbëggeel yi, mooy digg ñaari wayjur. Ndax suñu wayjur yi lu nekk rek loo xam ne buñ ko defee ñun danañ ci kontaan, ñoom dañ ciy dox. Jamono bañ nekkee ndaw ba tey, ba ñu judd mënuñu dara ba nii ñu toll. Kon képp ci ñun war naa xam àq jooju ngir mu jéem leen koo fay, donte mënu leen koo fay. Kon loolu war na ci bépp jullit mu bàyyi xel bu baax diggam ak ay wayjuram, ngir yiwu ci suñu borom digle mu man koo am bu ëllëgee. Boo demee ci alquran danañ fekk ay ayat yu baree baree bari yuy wax ci wàllu googu. Te xam ngeen ne suñu borom mbir mu muy tudd ci alquran mbir mu ko yitteel la, waaye bërëb ba mu koy tuddee moo ci gën a yéeme, ndax bu koy tudd fu mu waxee ñaar ya na ngeen ma jaamu te bañ ma bokkaale dara ba noppi rek, la mu cay teg mooy ñaar ya mooy na ngeen fonk seeni wayjur. Kon loolu nañu war a xam ne mbir mu màgg la moo xam ne ñun ñëpp ko war a bàyyi xel te di ko jëfe bu baax a baax, ndax fonk leen jëfe ndigalul suñu borom la. Ndax ma ngay wax ci alquran: waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Bu ngeen ma jaam, na ngeen ma jaamu te bañ maa bokkaale ak dara, waaye itam na ngeen rafetal jëme ci seeni wayjur. Kon loolu ndigal la lu jógee ci suñu borom, te ndigalu suñu borom moom la ci war mooy ñu jëfe ko. Wax na ay ayat yu baree baree bare ci wàllu googu: wassayna al insana bi walidayhi husna. Maa ngi dénk doomu aadama mu fonk ay wayjuram. Kon yow mi nga xam ne yaay doomu aadama, da ngaa war a fonk say wayjur ba lépp loo xam ne ñi ngi seen bëgg le rek yow nga koy xenc, lépp loo xam ne leeral nañ ne boo ko defee ñoom danañ ci kontaan, yow del xëy ci loola. Dañ la jaral ngay dagg sa yitte ngir ñoom, ndax kat daanañ ko def ngir yow, daanañ foog guddi yi duñ nelaw ngir rek yow nga nelaw, waaye itam daanañ sonn ngir yow nga mën a noppalu, waaye itam daanañ xiif ngir yow ngir nga regg. Kon nag boo demee ba màgg, war na ci yow nga jéem a leen delloo njekk loole, donte mënoo koo fay sax, waaye nga jéem a def sa kem tolluwaay kàttan. Kon loolu day firndeel ne fonk ñaari wayjur lu am am solo la ci ayat yi ñu jàng léegi ak yeneen ayat yu baree bari yoo xam ne waxtu yi du maye ñu koy tudd. Bokk na ci ayat yooyu wa qadaa rabbuka allaa ta'budu, mooy aaya bu siiw boobu.
Ginnaaw bi ngeen jaamu Yàlla de bañ a jaamu ku dul moom, waaye ngeen jëmale njekk ci seen ñaari wayjur te bañ di xëccoog ñoom, ndax wala taqul lahuma uf la wax. Maanaam baatu uf day lu tuute loo xam ne mënees moom lañ ci am ndawaay rek lañ ko, maanaam daanaka bu ñu mënoon misaal ci ne daanaka daa ndawee ne pepp suuf, mooy lu toll noonu. Bu ko xëccoog say wayjur, lépp luñ bëgg, bu fekkee xool nga ne la gën la, bul ci sax xalaat, demal ànd ci ak ñoom. Waaye bu fekkee xool nga ne lu jarul yoon la itam, nga maslaa ak ñoom ba fexe leen a convaincre, waaye bul lëf mukk du leen merloo. Kon loolu lu am solo, ndax suñu borom da koy tere, ndax àq ñaari wayjur lu yéeme la, ndax nit ki mën na cee sànkoo. Ci loolu la Sidna Aliyu di waxee ne na ngay topp suñu borom comme ni ma la digalee nga topp ko, waaye na nga feesal sab xol ci wattandiku lépp lu mu la tere, waaye na nga topp sa wayjur wi nga xam ne ba ngay ndaw moo la yar, di la toppatoo ba nga màgg tey. Atii l ilaha kama amar wamla fuaadaka bil xadar wa ati abaka fa innahu rabbaaka min ahdi sigar. Kon loolu day wax ju am solo joo xam ne ku nekk ci ñun war na ko bàyyi xel. Bokk na ci solo fonk ñaari wayjur, lislaam da ko jox yitte lool. Soññ nañu lu baree baree bari ci ñuy fonk suñuy wayjur, donte sax dañoo nekk ñoo xam ne bokkuñu diine, walaw kaana kaafiriin, donte dañoo nekk ay yéefar, dafa war ci ñun ñu leen di toppatoo, di leen fonk, lépp luñ bëgg ñu ciy dox. Ba mu des nag lenn daal, fenn daal lañ xam ne moom mayuñ la fa ngay topp say waajur, bu fekkee dañ laa nar a jëmale ci loo xam ne du lu diina nangu wala ñu lay bokkaale loo suñu borom. Ndax wa in jahadaka li tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. Bu ñu la naree def la loo xam ne daal day mooy suñu borom, loola moom bu leen ci topp. Waaye lu mooy lii rek, na ngay xencu seenu bëgg ca loola, na nga leen yërëm ci melo wu nekk, na ngay dox ci lépp loo xam ne seen aaju la, na nga leen di dimbale ci alal, na nga leen di ñaanal, di leen woo bu fekkee duñ ay jullit ñu dugg ci lislaam. Woo googu nag nga ko def ko bi rifq wala yi nag, maanaam nga def ko ci yërmaane ak ñeewante, waaye bañ koo defee xët-xët, ndax laa ikraha fi diin. Ngay feeñal ak cofeel ci seen kanam ñoom ñaar, loolu rek mën naa sabab seen dugg ci lislaam, waaye surtout di leen ñaanal ñu dugg ci lislaam. Kon gis nga lislaam, boo yàgg sa waajur, bu fekkee bokku leen diine sax, digalu la nga daal leen tongu bàyyi leen ci bokkuñu diine rek. Kon da nga leen a war a topp ci lépp luñ bëgg, lépp luñ aajowoo, ba mu des loo xam ne ak mooy suñu borom la. Am nay ahadis yu baree bari it yoo xam ne rot na ci lu mel nii, ndax Abdullah ibn Mas'ud mos naa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gan jëf, ana ban jëf ci jëf yi moom la suñu borom gën a bëgg? Bi mu ko waxee julli ca waxtu wala ko wax, waaye mu laajaat ko ba ci topp, lam ca teg mooy topp sa ñaari wayjur, maanaam rafetal jëme ci ñoom, doog caa teg jihaad, al jihaad fi sabilillah. Kon nga xam ne kon day mel ne topp sa ñaari wayjur moo gën a kawe jihaad ci yoonu Yàlla. Topp sa ñaari wayjur moo gën a kawe jihaad ci Yàlla, ndax xadis bii ma wax léegi moo ngay tegtale. Lii tegtale loolu rek, am na ku mos a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sàkku ci moom ndigal ci ne ko dama bëgg ànd ak yow ngir xare ji. Mu laaj ko ndax sa wayjur, say wayjur a ngi fi? Ñun mu ne leen waaw. Mu ne ko demal nga jihaad ca ñoom ñaar, demal sa jihaad foofu la. Kon da nga ci déggee ne day mel ne kon topp say wayjur wala di rafetal jëme ci ñoom moo gën a féete kaw sax maanaam jihaad ci yoonu Yàlla. Te gis ngeen ne jihaad ci yoonu Yàlla ni mu màggee. Xam ngeen ne Uwaysul Qarni góor Yàlla gu mag la woon, gu yéeme yéeme jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye jotut a gisante ak yonent bi. Bal sax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na Sidna Omar ak Sidna Ali ne leen bu ngeen ko gisee na ngeen sàkku ci moom mu ñaanal leen njëggalul borom bi subhanahu wa taala. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge fi, Sidna Abubakar jóge fi, ba xilaaf ak Sidna Omar ca ña daan aj, saa yu ñu jógee Yaman ñëwee rek Sidna Omar day laaj ndax àndu leen ak góor gu tudd Uways koo xam ne ci Yaman googu côté boobu lay nekk. Far mu def ko ay yoon, benn yoon mu def mas def ko rek dajeeg benn waaye bu ne ko am na ku nekk fële daal koo xam ne moo ñuy sàmmal suñ jur ga, Uways la tuddoon. Sidna Omar dem ba àgg ci moom wax ko li ko yonente bi waxoon, mu sàkk ci moom mu ñaan njégalu Yàlla. Uways moomu xam ngeen ne kon ngeen lu rëy la am, waaye li muy rëy rëy li ko tee gisante ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, xam ngeen ne fekke jamono yonente bi nga xam ne kii mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñëpp di xintewoo dem ca moom, moom kon la ko teewoon dem ci moom faaw ab laaj day samp foofu. Kooka da doon toppatoo way juróom wu jigéen woo xam ne moo ko moom rek moo teewoon mu gisante ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon xam ngeen ne toppatoo sa wayjur lu am solo la. Bokk na ci ngëneelul ñaari wayjur, maanaam seen ngërëm ci nga mën a amee ngërëmul suñu boroom, maanaam ngërëm li ñuy gërëm ñoom ñaar ci la Yàlla mën a gërëmee. Loolu xadis bu wér la, ridallahi fi ridal walidayni, waaye wa suxtuhuma fi suxtihima, maanaam ci seenu mérite ci nga mën a amee merum Yàlla. Kon loolu mën naa wattandiku bu baax a baax. Kon nit ki dafa war di chaque jour muy dox ci loo xam ne day gërëmloo ñaari waajuram, di leen topp ci lépp comme ni ma ko waxee woon léegi, ba mu des mooy suñu borom subhanahu wa taala. Nañ xam ne it waajur kenn amul fayam.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis ne maanaam doom mënut a fay waajuram lu dul ne da koo fekk rek mu doon ab jaam, mu goreel ko, mu jënd ko goreel ko ci jamono yi jaam di am. Te jamono ji ko mën nañ ne fayam mënut a am ndax jaam amatut. Maanaam li tax nga mën a fay say waajur mooy nga fekk ko mu nekkub jaam, nga jënd ko goreel ko. La yajziya waladun walidahu illa an yajidahu mamlukan fa yashtarihi fa ya'taqahu. Kon loolu xadis la boo xam ne mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci ngëneelul waajur rek, dañ koy limaale mu bokk ci li nga xam ne topp ko rafetal jëm ci ñoom mën naa dugal nit ki aljana, waaye itam mooy leen mën naa tabal nit ki sawara. Ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ne ki gën a torox ci nit ñi mooy ki nga xam ne day tongu ñaari waajuram, te kooku du dugg aljana. Loolu xadis la boo xam ne Muslim solo na ko ak Tirmisi. Ba tey bokk na ci ngëneelul ñaari wayjur, day musal nit ki ci musibam àdduna, waaye itam da koy wëññil njàqare lu mën a ñëw bu leen fonkee ni mu leen war a fonkee. Xam ngeen xadis bu ñett ñooñu nga xam ne dañ doon dem far dugg ci am xunti, far xeer wa tëj leen ba mënuñoo génn, mënuñoo gis jant ba. Kenn ca ñoom defaloon na, bokk na ci tawassul gam tawassuloon ba suñu borom jéggal, ubbil leen buntu boobee. Kenn ci ñoom dafa defaloon ay waajuram njekk, ndax dafa baaxoo woon di dem di wuti ab dund. Benn bis Yàlla dogal mu guddee, bi mu ñëwee fekk leen ñu nelaw. Bi mu ñëwee fekk na njaboot gépp toog di ko xaar, waaye ñoom ñaar ñoom fekk na leen ñu nelaw. Moom nag bugg leen a yee ngir ay teggin, waaye itam buggut a jox njaboot gi ñu njëkk a xéewlu waajuram yi, nga xam noonu la toogee ba xëy suba. Waajur yi gis nga kon njëkk loolu mu leen defal, dafa nga xam ne kooku wuute naag ñi nga xam ne dañuy jël seen i njaboot di leen teg ci kaw seen i waajur. Loolu lu mat a bàyyi xel la, nga xam ne bokk na ca la tax suñu borom ubbil leen xunt moomee, jëfe jooju ci la bokkoon. Kon nañu wattandiku bu baax a baax jël kenn ci doomu aadama yi di ko teg ci kaw sunu wayjur. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax wayjur kenn amul fayam. Buñ xoolee fiñ jaar ak ñun ci jamono ya nga xam ne mënuñoo toog, mënuñoo taxaw, mënuñoo wax, te ñoom lépp luñ bëgg rek danañ ko xam ba nekk fexe ñu nekk ci mbégte. Tëdd rek la ñu mën ak jooy, ñoom ñu ñuy toppatoo di ñàkk seen nelaw, ñu leen di def lu nekk loo xam ne lépp loo xam ne keneen ku dul doom bu ko defoon nit rek mën na caa gis boppam. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci Cheikhul Khadim nettali na ci Silkul Jawaahir, am na waajoo xam ne moom lañ doon wax Alqama ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jamono ba mu tollee ci sukuraat, ñu baree bari wër ko ngir di ko sax baatub laa ilaha illallah, waaye Yàlla dogalul mu nangu koo wax. Ba nit ñi commencé ñaaw njortu ci moom, jàpp ne moom mi kat daa nekkoon ab bokkaalekatub Yàlla wala dafa nekkoon am nawfiq ba mënut a wax baat yi. Ndax xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis bu wér ne képp koo xam ne laa ilaha illallah mujj na ci saw làmmiñ ngay faatu, soo baa yow kenn mën laa tere dugg aljana. Kon moo tax ñu bëgg bu nit nekkee ci sukuraat, ñi nekk ci wetam ñuy wax laa ilaha illallah, waaye waxuñ ñu naan ko waxal, waaye dañuy wax laa ilaha illallah ngir mu mën a sukkandiku ci ñoom wax ko. Kooku nag bañ defee ba sonn mënu ko wax, dañ ko jàmbar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ñëw moom it sakko ko ba sonn nangu ko wax. Yonent bi daal di woolu way juróom bu jigéen, fekk màggat na lool. Mu ne ko kii nu mu nekkee woon ci àdduna? Mu ne ko ah, moom day ku baax la woon, ku daan jug guddi di julli la, ku daan def lépp lu ko Yàlla digal la. Mu ne ko loolu rek amul benn sikk. Soxna si ne ko leen daal laa xam ne daana ko def mooy daa jëloon soxnaam teg ko ci sama kaw, daa jëloon soxnaam teg ko ci sama kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yaa ngi doogoo wax jege lii moo tax nanguwut wax baat bi. Yonent bi daal diglee ñu wut matt ngir taal ko ci saase. Yaa ji daan ne lu waral loolu? Mu ne comme que dañ ko nar a taal ëllëg yomal xiyaam, dañ ko nar a lakk rek, nañ ko teel lakk fii. Xolub yërmande dugg dikkal soxna si. Ci la ne bu dee man dong maa ko tee dugg aljana moom jéggal naa ko ci xol bu sedd guy. Ba soxna sa waxee loolu rek ca la wax laa ilaha illallah ca saasi. Kon ci dañuy jàngee ci loolu ne maanaam àqi waajur moom ëpp na ci ñun ñu koy bañ a matale. Ndax comme ni ñu ko waxee léegi rek, day mbir moo xam ne kenn mënu koo matal seen àq ñoom ñaar. Ndax coono yi nga gis, képp koo gis muy daj ay coono di dang-dangi, di dem ak a dikk, di yéeg ak a wàcc, lépp bégal ak njabootam moom rek la ci jublu. Ndax bu doonoon jëmmam ji rek daanaka mën naa def leneen. Kon loolu mën naa bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci Cheikhul Khadim moomu ñu limoon léegi, moom musta nangu kenn ku jébbalu ci moom te amoo ndigalul sa ñaari wayjur. Ku mën doon ba masaa jébbalu ci moom te amoo sa ndigalul ñaari wayjur moom du ko nangu. Ndax Cheikh Amadou Ami Diop Dagana nettali na ni am na ko mos a jébbalu ci Cheikh Amadou Bachir, moo ko nettali ci Minanu Baaxil Xadim ne am na ku mos a ñëw rek, ñëw di mucc sëñ bi, waaye dafa ñëw rek jubal ci daara ji direct dem di liggéey.
Waaye bi sëñ bi yëgee mbiram da koo woolu, dafa wax jëwriñ jam nekkal ne ko yebal ko mu dellu fa mu jógee woon ba keroog muy am ndigalul ñaari waajuram. Gis nga loolu, kon gaa yu baax yi dañu xamee woon àq ñaari waajur. Waaye yemu ca, dafa wax ne lépp lu mu fi jot a liggéey na ngeen ko xayma jox ko ay waajuram. Ba tey gis ngeen loolu, mu teg ko ci, mu tegal ko ca ne ko képp ku fi ñëwati te amoo ndigalul sa ñaari waajur, su boobaa bu mu fi ñëw na dem ba am ndigal loolu doog a mën a ñëw bokk ci liggéey bi demee noonu. Kon loolu day tegtale ne topp ndigalul ñaari waajur moom lu war la, ndax sëriñ bi gis ngeen moom ba ko suñ borom tànnee yàgg na, waaye mbiram daa mel ne moom dafa meloon ne koo xam ne day suufeel boppam ci kanam ñaari waajuram. Ba fa waajuram nekkee ba ni mu fi jógee ci la doog a wane boppam dëgg-dëgg. Lu lépp ngir wax fit lahuma ja suñu borom wax janaaxa dulli min arrahma, nagay suufe ci ñoom, toroxlu ci ñoom, ba bañ a rëyralu ci ñoom, bañ leen a wan maay kii wala di xët-xëtloo ak ñoom ci benn mbir. Kon loolu mën naa wattandi ko bu baax a baax. Ba tey bokk na ci ngëneelul ñaari wayjur, bokk na ci ngëneelul ñaari wayjur itam, ñaari wayjur moom mën nañ koo jokk, maanaam njekk jooju mën nañ koo matale, maanaam te fekk say wayjur nekkuñu. Buñ jàpp ne kon ki nga xam ne ay wayjuram rek ñoo fi nekk ñoo mën a rafetal jëme ci ñoom, waaye ki nga xam ne Yàlla dogal na ay wayjuram nekkuñ fi itam mën naa jëmale njekk ci ñoom. Ndax am na ko masala yonent sallallahu alayhi wasallam, ndax nit mën naa rafetal jëme ci waajuram ginnaaw bi ñu faatoo? Mu ne ko waawoo. La ca njëkk mooy nga leen di ñaanal foo tollu, di leen jéggalul suñu borom te bañ ci gàttañlu, waaye itam di matale kóllëre gépp goo xam ne amoon nañ ko njëkk ñuy faatu. Yow boo ñëwee na nga matale kóllëre googu, waaye itam képp koo xam ne seen xarit la woon na nga leen di teral te jokk mbokk gi ñu daan jokk ñoom ñëpp. Kon loolu ku ci sax rek mën ngaa dem ba am ngërëmal sa ñaari waajur donte faatu nañ bu yàgg-yàgg. Alquran dañuy soññ lu baree baree bari ci ñuy fonk suñ ndigalul ñaari waajur ci bërëb yu baree bari, ci ñu leen di ñaanal. Bokk na ci ayat yoo xam ne day tegtale ñaanal sa ñaari waajur baax na loolu ñu koy bari. Rabbi ighfir li wa li walidayya wa lil muminina yawma yaqumul xisaab. Na nga jéggal samay waajur ak bépp jullit ca bis ba nga xam ne fa la ñuy réglé jëfi jàmm bi. Kon loolu lu mat di bari la ak rabbi ighfir li wa li walidayya wa li man daxala bayti muminan wa lil muminina wal muminat wala tazid zalimina illa tabara. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bokk na ci ngëneel li nga xam ne topp ndigalul ñaari waajur am na ko, mooy day tax nit ki jooxe ndigal li ko suñu borom digal, waaye day tax nit ki xencu sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax xam ngeen ne ku nekk ci ñun suñu borom dañoo bind ci àdduna indi ñu fi ngir ñu jaamu ko, ndax nee na binduma leen lu dul ngeen jaamu. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon aay boobu day tegtal ne ku topp say waajur da nga koy yaa ngi jëfee ndigal lu suñu borom, loolu suñu borom sos muy jaamu ko, li mu wax nga di ko def, li sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga di ko roy. Ndax ndigal la, ndax wa'budullaha wala tusriku wa bil walidayni ihsanan, ndax loolu ndigal la loo xam ne ci suñu borom la bàyyi ko. Kon dañ ko ndigalu suñu borom moom dañ ko war di jëfee. Lii tegtale ne ndigalul ñaari maam ngërëmul ñaari waajur mën nañ koo am ginnaaw bi ñu faatoo ak wala sàmm kóllëre googu ñu def ko ginnaaw bi ñu faatoo. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu mas naa nekk ci ab tukki, romb benn arab yi, mu ne ko xanaa du yow yaay diw doomi diw? Waa ji ne ko waaw mën a de. Abdullah ibn Umar ne ko Umar, Abdullah ibn Umar daal di wàcc mbaam mi mu waroon, daal di koy jox, ne ko yéegal, daa di nocc kaala gi mu soloon, daa di koy gàllal. Mu yéem lool ñi nga xam ne àndoon na ak ñoom nag, bañ di kii sikki sàkk naan ko kii ngay jox lii sa mbaam mi nga xam ne ak sa kaala gi nga koy jox. Waaye bi ñu ko waxee loolu def na leen ñoom day mel ni ko doon xaw a xeeb ci loolu, ci jëf jooju mu jëf ngir kooku yeeyewul loolu, waaye dem na dana leen moom baayam ak sama baay ay xarit lañ woon. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ñu koy kii. Ba am na benn waykat buy wax ni dund gi xamal ne luy wéy la, kon gaawal balaa jeex nga fexe cee teral say wayjur. Waaye teral googu nag yaay moo ci gën a yaay, ndax xadis bu wér la boo xam ne am na ku ñëw ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko kan moo gën a yeyoo njekk ci sama ñaari wayjur? Mu ne ko sa yaay, ba mu ñett yoon mu doo ko wax sa baay. Kon loolu waykat bi di firndeel, mu ne al ayshu maadin fa akrim walidayka bihi wal ummu awla bi ikramin wa ihsaani. Day doy ci teral gi gën a yaay googu rek, da ciy doy ci ëmb ak nàmpal. Nga xam ne ñaari mbir yooyu mooy ñaari yoo xam ne képp koo xam ne tedd nga ci nit ñi rek ci nga teddee. Wa xasbuha alxamlu wal irdaau tudminuhu amraani bil fadli naala kulla insaani. Kon day mel ne waxtu yi jot na, ñu tënk foofu incha allah ba kii.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ñi ngi seede ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom rek mooy suñu borom azza wa jal, mooy ki ñu bind, di ki yor wërsëgi mbindeef yépp, di leen xéewale, te xéewale leen xéewale yoo xam ne bu leen toppe woon ci seeni bàkkaar wala seeni moy, kon mu téye xéewal yooyu. Kon ni ko waxee ci alquranul karim ci ay barab yu wuute ne bu doon jàppee nit ñi ci seen tooñ, kon du fi bàyyi kenn. Ma taraka ala zahriha min dabba. Ñi ngi koy sant bu baax a baax subhanahu wa azza wa jal, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom la suñu borom yónni ci ñun, mu leeralal ñu bépp yoon woo xam ne Yàlla gërëm na ko, laabire ñu bu baax a baax tamit, teg ñu ci yoonu suñu borom subhanahu wa taala. Ba daraan wax naan def na lu man ngir ñëpp dugg aljanna, waaye nee ne am na ñuy rëcc bay daanu safara. Ñu fexe ba bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy rëcc ci moom. Waxoon na ne it kullu ummati yadxuluna aljannata illa man aba. Ñu ne ko kan mooy bañ? Mu ne ko mooy ki ma topput wala ki nga xam ne jëfewut li ma dénkaane wax ko. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel bu baax ci bis bi nga xam ne ci lañ nekk, di bisu aljumaa, di dénk suñu bopp, dénk leen ñu ragal suñu borom subhanahu wa azza wa jal, te jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ñoo bind, waaye duñu bàyyi noonu rek. Bu ëllëgee ku ci ne ci ñun na xam ne danañ ko xisaab, dana taxaw ci kanamu boroomam. Na kenn ku nekk di bàyyi xel loolu ci ñun. Ñu bàyyi xel ne dellu ci njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne suñu borom mi ñu bind moom la ñu booleel, wax nañu, wax ñu ne ñu nañ ko topp, wax nañu ñi ko topp ñoo ñuy texe tey ak ëllëg. Falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa tabacu nuur alladi unzila maa ulaika humul muflihun. Ñi ngi dénk suñu bopp ñu gën koo fonk bu baax a baax, fonk ak njubam ak ay njàngaleem. Sëñ bu mag bi buñ digloo ay waxam jëfe ko, danañ fonk bu baax a baax ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom nee ne nasihatuhu fi sirri wal jahri lii badat. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam de ak laabireem rek lay topp, te loolu mooy li nga xam ne fës na ci man ma mu leer bu baax a baax. Nazafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayyin. Nee na it aw yoonam muy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy aw yoon wi nga xam ne moom la tànn, waaye tamit ci lay wootee, ci lay xirtal ñëpp. Wax ni ahmaduna rahmatuna xaamiduna ni'matuna. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam yërmande la ci ñun, waaye suñu xéewal la, suñu xéewal la buñ ko toppee diglu ay jàngaleem bu baax a baax. Jamono yi nekk day jamono joo xam ne dafay jaxasoo lool, nga xam ne nit ñi day mel ne ay jumtukaay yoo xam ne rek bi bu set ak la leen yëngal ñu ciy coow, di ci dàgg sante, di ci werante, ba di ci xeex. Boo liggéey leneen amaat ñu nekkaat ci, boo liggéey leneen amaat, nit ki bu yeexee day ne ci loolu ba ak dundam jeex. Te loolu mat nay moytu. Booy xool lu ëpp ci nit ñi léegi seen itte bu ñu xëyee mooy gëstu actualité yi xew. Loolu la ñu remplacer léegi gëstu seen diine ak gëstu naka la ñuy jaamoo Yàlla. Koo gis rek mi ngi ak xamukaayam wala gëstukaayam, minute yi mu toog xool ba xam lan mu am ci àdduna si. Fekk nag war ngay xool minute bu nekk yow lan ngay, naka ngay jaamoo sa borom, sa diggante sa borom lan moo ci xew, ndax yaa ngi jëfee li la Yàlla wax wala déet. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Day mel ni kon la benn waykat waxoon ne wa aksaru nnaasi alatun tuharrikuha asaabiu dahri yawman summa tankasiru. Li ëpp ci nit ñi ne léegi ay jumtukaay rek lañ yoo xam ne dañ leen yëngal ñu dem, soo liggéey leneen yëngalaat leen. Ñu fexe ba bañ a bokk ci ñooñu. Xam ne nit ki lépp lu mu yëngatu lu dul islaam rek amut njariñ tey ak ëllëg. Sëñ bi ne woon na diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddid. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn xissa boobu ñu nettali boo xam ne ci tënk war nañ ci bàyyi xel bu baax. Ci jamono ji jullit bu nekk war na koy bàyyi xel, di tegtale nit ki war na yëg démb, di ko bañ a fàtte, di bañ a fàtte li ko Yàlla defal. Mu nettali ñett ñoo xam ne kenn ki ku ci nekk ñoom Yàlla da ko tegoon natt. Kenn ki dafa amoon jàngoro ci yaramam, ki ki des am ko ci kawaram, ki ki des am ko ci bëtam. Nee na suñu borom bëggu leen a natt, xool leen ba xam ndax ñoom danañ fàttaliku xéewal Yàlla wala dee. Mu yebal benn malaaka ci ñoom. Malaaka mi ñëw njëkke kenn ki ne ko yow lan nga gën a bëgg? Mu ne ko xanaa Sama yaram bi ni mel mu dañ, li tax nit ñi seexlu ma ba nga xam ne kenn du ma jege mu dañ. Mu daal koy laal, maanaam raay yaramam, loolu daal di dañ ci sens. Mu ne ko ban alal nga gën a bëgg? Mu ne ko gileem. Mu jox ko benn gileem, ne ko Yàlla na ko Yàlla barkeel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nettali xisa bi. Nee na mu jàll ci beneen keneen ki, ne ko yow lan nga gën a bëgg? Mu ne ko xanaa am kawar gu baax ak yaram bu baax, nga xam ne ba tey li tax nit ñi seexlu ma dañ. Mu raay yaramam bi, loola daal di dañ jàngoro jooja, suñu borom jox ko melokaan bu rafet boo xam ne ñépp koy bëgg a jege. Mu laaj ko ban alal nga gën a bëgg? Mu ne ko nag. Mu jox ko benn nag, ne ko yal na ko Yàlla barkeel. Jàll ci keneen ki nga xam ne du gis, daawut gis, ne ko loo gën a bëgg? Mu ne ko xanaa Yàlla delloowaat ma sama gis ba may jàkkaarloo waat ak mbir yi di ko gis. Mu raay yaramam, Yàlla dellusiwaat gis bi gisaasi. Mu ne ko lan nga gën a bëgg? Mu ne ko xanaa jur, maanaam xar wala béy. Mu jox ko benn gàtt wala am xar, ne ko Yàlla na ko Yàlla barkeel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab diir rek, maanaam ku ci ne ci ñoom Yàlla barkeel loola ba nga am lu fees aw xur ci lañ la joxoon. Suñu borom di leen xoolaat nag ba xam ndax ñoom dañuy fàtte wala déet. Am bis rek mu yebal kenn ci ñoom koo xam ne malaaka la yor melokaanu wiñ meloon ñoom, ñëw ci ñoom. Njëkke kenn ki ne ko man de Yàlla damaa teg nattu, ma bëgg rek nga dimbali ma ci li la Yàlla jox ngir ma dimbali kooku. Ki mu njëkkee te mooy ki nga xam ne moom la njëkkee woon, kooku daal koy gàntal ne ko wërte fi daa bari ci man, àq yi daa bari, al xuquuqu kasiira. Kooku ne ko ah, daa mel ne yow de xàmme naa la, ndax daa mel ne am na lu la daloon, Yàlla dindil la ko, dangaa ñàkkoon Yàlla jox la alal. Mu daal koy weddi, daan ne ko déedéet, alal ji maa ngi ko doon ci samay mbokk ak samay maam. Kooku ne ko bu fekkee li nga wax wérul de, Yàlla na la Yàlla delloo ca la nga nekkoon. Mu delloo ca la nekkoon, ñàkkaat alal ji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mu ñëw ci ki ci des tamit waxaat ko loolu, kooku tontuwaat ko, gàntal ko, mu waxaat ko la mu waxoon ku njëkk ga, maanaam tamit la dal ku njëkk daal koy dal. Ku mujj ki mooy ki nga xam ne moo dul gis, ñëwee ci moom, su fekk na lépp melokaan bépp ci moom rafet baax. Mu ne ko man dama bëgg nga dimbale ma, ndax damay koo xam damaa ñàkk, bëgg nga jàppale ma ngir Yàlla. Kooku ne ko ah waaw, loolu day moom waru, mënuma ko ñàkk def, ndax ku ñàkk laa woon, Yàlla jox ma, daw ma gis, Yàlla may ma may gis. Kon alal ji lépp loo fi soxla rek jëlal, su ma la joxul rek day mel ne fàtte naa sama borom. Mu ne ko nag teel sa alal, Yàlla dala doon nattu rek, suñu borom da leen doon xool ba xam, xamal ne yow Yàlla gërëm na la, waaye mere na ñaar ñi ko des. Foofu la xisa bi yam. Mu nekk xadis boo xam ne muttafaqun alayhi. Borom xam-xam ne jële ci ay njëriñ yu baree bari yoo xam ne ci tënk yoo xam ne mën nañ ko ciy jële. Bokk na ci liñ ci mën a jàppe ci xadis bi, dañuy wane ne Yàlla suñu borom kàttan na amul fu mu yam. Loolu jullit bi daf ko war a gëm, xam ne ki masalan jàngoro ju ko mën a dal ci àdduna rek, bum naago, na xam ne Yàlla mën na ko wuññiwaat. Maanaam ab jullit naago jàpp ne jeex na, ab yéefar moo koy def. Kon nit lu ko mën a dal, lu mu rëy rëy rëy, lu mu metti metti, luñ ko wax ne ko lii mënut a wér, na jàpp ne Yàlla am na kàttan ci dindiwaat ko. Loolu ab jullit daf ko war a gëm, ndax innahu la yayasu min rawxillah illa al qawmul kafirun. Bokk na ci liñ ciy jëlewaat ci xadis bi ba tey tamit, dañuy dégg ne Yàlla suñu borom kon li xew ci àdduna si lépp mi ngi koy yëg, ku nekk fi nga nekk xam na ko. Moo tax mu ne wa ma kunna anil xalqi ghafilin. Ku nekk na yëg ne Yàlla suñu borom lépp lu ko dal, nit ki na yëg ne lépp lu ko dal rek lu ne ci moom xam-xamu Yàlla mi ngi ci moom ak yëgu Yàlla. Bu ko defee mu xam ne loolu tamit lu mu mën a jëriñoo la te di ñaan borom subhanahu wa taala. Bokk na ci liñ ciy jëlee ci xadis bi it, fàtte démb bu baaxut. Kon nit ki ku nekk ci ñun nay fàttaliku nit ki léeg-léeg nga dëkk ci sa këru bopp, bul fàtte ne am na jamono nga nekkoon ci kër jàmbur. Léeg-léeg nga yor sa liggéeyu bopp, bul fàtte ne ba nga nekkee ci liggéeyu jàmbur ñu jël la. Léeg-léeg nga yor sa oto bopp, bul fàtte ne ba nga ko amagut. Léeg-léeg nga yor melokaan bu baax, bul fàtte sax maanaam jëmm ja nga xam ne daana la jàppale démb, di ko fàttaliku. Bu fi dee nekk nga di ko yëg, bu fi nekkatul nga di ko ñaanal. Yaa ni suñu borom dimbali bu baax a baax te jéggal ñu te musal ñu ci bépp bàkkaar te aar jullit ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.